Jërëjëf mbokk yi, xibaar yi ñu tàmbale kook Linguère, hôpital Magatte Lô. Mu mel ni am na beneen tuut tànk bu ñàkk bakkanam ci lakk gi fa amoon na samedi. Kon bilan bi di dem na ba ci juróomi bébé yoo xamante ni kon ñàkk nañ seen bakkan ginnaaw bi service de néonatologie bi daal di tàkkee. Ba tax na sax loolu it ñu dem ca Barkédji, digganteem ak Daara Jolof ay kilomètres la, ngir rek daje fa ak Maymuna Sow, moom bokk ci soxna yi nga xamante ni kon muccoon nañ fa, wante danoo mujj ñàkk seen bakkan. Moom nag ñetteel yoon a ngi nii kon lu nu mel di ko dal, ndax rek li naan avortement it yàgg na ko sonal, muy loo xamante ne njaboot gi ñu ngi delloo lépp ci Yàlla, wante tamit bëgg rek kilifa yi xoolaat naka la ñuy aaree nit ñi ci barabu fajukaay yi, muy loo xamante ni kon ñaawlu nañ ko. Mouhamadou Moustapha Ndiaye ak Omar Ka ñoom ñoo dem teewal ñu fële ca Barkédji.
Gannaaw lakk gi amoon ca hôpital Magatte Lô bu Linguère ba ñeenti xale faatu fa, TFM doxantu na ca commune bu Barkédji. Maymuna Saw kanam gi yërëmtalu lool, di jooy doomam ji nga xam ne ni moom la ñàkk ci lakk gi. Aworta ñetti yoon doon am yaakaar ci xale bi gannaaw bi ñu ko opéré. Magam bu jigéen di ci àddu.
Avorté na ñetti yoon kay, da doon am biir yu yàqu. Bii nag amoon nañ si yaakaar, waaye lii rek la Yàlla dogal, jigéen la.
Waaye juróom bu góor di ñaan kilifa yi ñu gën a yokk kaaraange gi ci barabu fajukaay yi.
Mbir mi kenn xamul nu mu demee, parce que man dama nekk fii ba 9 heures, mu woom affaire bi takka na. Dañoo kay foofu fekk affaire bi takka na. Léegi man ma jël fii oto dem foofu. Bu mu demee mu fekk jël nañ xale yëpp, yóbbu nañ leen, def nañ lépp lu ñu waroon def, lépp def nañ ba pare. Léegi dañoo waxoon nañ yokk sécurité hôpital bi, parce que nu ñu dund nii si hôpital bi dafa métti. Waaw, dañ ci waroon taxaw taxawaay bu gën a ëpp bu ñu taxaw bi. Wante ku nekkoon kii foofu dafa génn rek, affaire bi tàkk. Loolu xamuñ nag lan moo ko tàkk.
Aada Kambel di jàngalekat moom jàpp ne mbir mi lu lenn lu dul càggante.
Kenn xamul lu ko lakk, parce que du yomb a déterminer léegi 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 nga xam ko. Yaakaar rek la. Am naa yaakaar ne nag courant coupé woon na, courant bi coupé woon moom yëg naa ko man sama kër. Mën naa am it nag négligence am na ci sàggante, parce que yaakaar naa bu dee salle bi war na mën a am garde. Bu amoon garde rapidement, bu problème bi amee, bala ñoo étouffé wu fatt, danañ génne bébé yi sauvé leen. Mais li ma ci am yaakaar rek mooy xam ne buñ ko gaawoon a yëg, nañ def ba sauvé ñaari bébé, mu des ñeent yee gaañu, xañ na dinañ sauvé ñëpp. Loolu laa ci am yaakaar. Kii nag moom métti na ci moom, métti na ci yaayam ji nga xam ne moom la nekkoon ak kii ba mu ëmbee ba léegi wérul, fii la tëdd ba mu ëmbee ba léegi. Lii moo nekkoon yaakaaram pour que mu indaale ko fii. Jëkkëram nekku fii, jëkkëram xale bu ndaw la buy sàmm, mu ngi ci yaakaar naa ci àll bi côté Mauritanie.
Lu tiis loo xamante ni dañ ci ñëwaat ba tax sax meeru Linguère moom it daal di ci yëkkati kàddu, di Aly Ngouille Ndiaye, ginnaaw moom it bi mu tiis loolu yi am, jàpp ne ni rek xëy na jafe-jafe la woon ci courant bi, ndimbal it mairie ba ak taxawaay ba daañu ko ci def. Ñu ànd ceeg Mamadou Fall ak Amadou Ba.
Xibaar bi diis tiis, ñeenti bébé yu faatu ci ab lakk ci hôpital Magatte Lô, di loo xamante ni metti na lool maire bi jiite commune ba.
Bu mu amee ci dëkk ak bu munta doon, dana am tiis. Wax dëgg Yàlla, Yàlla def aussi ñu perte ci ñeenti xale, ñeenti bakkan. Juróom-benn la ñu woon, ñaari ñu yóbbu loon fële ci urgence yi. Yàlla def na sax ñoom génn nañ, waaye li ci gën a métti sax mooy xale yi normalement ci week-end bi la ñu waroon a génn. Xam nga nag, waaye nag boobu Yàlla dogal na ne xale yi duñ génn hôpital.
Moonte hôpital boobu lay bokk na ci yu gën a structuré ci région bi. Kon lan moo mën a waral rek bi le drame xew fa?
Ne rek bi moo li ñëpp gis ci télé yi, wane nañ ne benn climatiseur moo tàkk. Xam nga nag climatiseur bu tàkkee, li ko mën a indi bari na.
Aly Ngouille Ndiaye woote ci ñu gaawal taxawalaata li nga xam te ni moo di boobile bërëb, ndaxte jàpp na ni pàcc bu am solo ci waa Linguère fa la ñuy fajoo.
Hôpital bi biñ ci bërki dem bi am peut-être 2 mois rek lañ ci mujj jël salle bu mucc ayib boo xam ne bii conseil départemental bi moo ko tabax ci budget pour ñu def ko. Dañ ko war a def salle d'urgence bi Covid bi amee solo trop ci Linguère, ñu jël ci une partie def ko CTE, centre de traitement. Ci at yi passé, lu bari ci matériel, lu bari ci équipement sax jàppal nañ ko hôpital bi, pour que hôpital bi également, ndax rôle bi muy joué ci département bi ak ci département yu ko wër.
Maire commune bi xam le ni mboolem responsabilité daañu ko situé bu fekkee ni rapport d'enquête bi daal dinay pare. Aly Ngouille Ndiaye yokku ci ni ñi loru taxawu nañ leen.
Loolu dañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatu ak Ablaye Cissé, mooy jàngat bi ak Cheikh Seck mi it nekk syndicaliste ci wàllu wér-gu-yaram. Ñu wax ba léegi ak syndicat yi, ñi moom ay délégué la nekkoon doon liggéey ca benn société buy defar wàllu karo ñu koy wax Twyford, nekk fële ci kon sa Sindia. Dañ leen a licencié. Direction générale moo jël boobee dogal ba tax na kon travailleurs yi génn daal di rek barré route nationale bi doon defanteeg gendarme yi. Ñoom li ñu njort sax mooy waa ji dafa bëgg a dàq gën gaa néew junniy ndaw yu fay liggéey, te loolu méngoowut ak li nguur gi bëgg, maanaam di fi créer emploi. Gis ngeen sax semaine bële passé ñu daal di fi amal conseil présidentiel ci wàll woowu. Ñu ànd ceeg Abdourahmane Diallo ak Mamadou Guèye.
Circulation route nationale bu ñu bloqué lu ëpp benn waxtu, liggéeykatu usine chinoise bi ñu duppee Twyford te muy defar karo ñuy ñaawlu 16 délégué yi nga xam ne dàq nañ leen ko.
Daaw ñu naan ndox mu baax, ay ndoxu foos la ñuy naan ci biir. Lépp am nañ preuve bi. Ah, usine bi amul woon wax, dañ la daan fay salaire bu misérable ba pare, wala ñu lay liggéeyloo liggéey bu bon, di la baleloo, di leen def loolu leen neex. Boo waxee, xam nga lu ñuy wax: baal ba contrat bi jeex. Parce que APIX may na leen ñu am possibilité signer contrat di ko renouveler ba heure bu leen neex. Foofu lañ jàppoon def ñu jàmm. Léegi nag bi ñu amee délégué, ndekete yoo ñun dañ ñoo def délégué, ñoom ñu nangu pour après ñu jël xaalis jox ñu pour ñu noppi ànd ak ñoom. Loolu ñu bañ nag. Délégué bi nekkee délégué léegi, xam nga suñ mandat 3 ans la, ci 6 mois lan dàqaat délégué yi. C'est parce que xam nañ ni ñii nii mënuñu leen a corrompre.
Liggéeykat yi nag di wax ak njiitu réew mi, moom mii nga xam ni fan yi yëpp ci wàllum xëy ndaw ñi lay wax, ñu koy yëgal ni lu ëpp 1000 ndaw boo moyul fan yi dinañ ñàkk seeni liggéey.
Président Macky Sall bu yaakaaree ni régler situation jeunes yi mooy wutal leen liggéey au lieu que mu protéger ñi am liggéey ba pare, mi ngi nax boppam. Tey ay junni nit ñoo war a génn tey lan pare pour dàq tey ñoom chinois yi. Xam nga lan la ñuy wax? Du mujj fenn. C'est parce que ñun la dañ ñu koo wax ban sonn. Def leen attention, lekk leen lii. Nous sommes en Afrique, nous sommes au Sénégal. Seeni njiit duñ ci wax dara, du mujj fenn. Ba léegi nii tey foofu lañ mujj, du mujj fenn.
Lu mat 2 at a ngi nii liggéeykatu usine defarkatu karo yi ñu duppee Twyford ñuy yuuxu fu ne anam gi nga xam ni moom la ñuy liggéeyee, teewul seeni direction ak kilifa yi kenn yeeyu ci yàbbi.
Ci loolu danañ ko gën a yaatal sax ci kanam, parce que it ñee liggéey ci autoroute à péage ba ñoom it daal déposé leen préavis. Fan yi sax ñi ngi takk ay brassard rouge, même bu fekkente ni ñi ngi liggéey. Centrale syndicale yi juróom yi gën a mag ñoom it dinañ jàkkaarloog taskatu xabaar yi ngir waajal feetu 1er mai. Ci centrale yooyu leen des ak seen digganteeg li naan syndicat de base. Dafa mel ni jaxasoo am na fa, rawatina Cheikh Seck, yow syndicat booba nga bokk, ndax bërki démb seen kilifa Cheikh Diop daf na woon grève ñiy dawal camion hydrocarbures yi na dakk, ñoom ñu lànk ne duñ ko jëfee. Mel ni kon yenn saa yi kóolute dox na ci diggante base bi ak sommet bi. Lan moo ko waral ak ban gàllankoor la mën a jur ci wàllu syndicalisme? Ñu jox ci kàddu ñi nga xamante ni kon seen xam-xam daf cee màcc ci reportage Pape Fara ñi ak Mohamed Dieng.
Centrale syndicale bi nga xam ne Cheikh Diop moom la jiite jamono ji ci jaxasoo bu métti la nekk, gannaaw ba nga xam ne ñenn ci ñoom danoo bañ ànd ak moom ci levée mot d'ordre de grève bi mu jëloon àjjuma bi weesu. Li ko waral nag moo nekk ñàkk waxtaan ak ñi ci suuf.
Responsabilité boo mënti am, liggéeykat yi, maanaam base bi moo la koy jox. Bu la ko joxee nag, mën na la jox kaddu, mën na la jox mandat pour nga négocier ci turam.
Nay dem toujours à la place des travailleurs, nay waxtaan ak sa base d'abord. Li am bërki démb dafa regrettable, moo di li am entre le syndicat ak la base.
Li nu mel nag ñu weddi la ci kanamu askan wi yëpp day wàññi sa dayoo, naka noonu mun na indi ay jafe-jafe yu mag.
Man Sidya Ndiaye, ma ne waaw, yëkkati naa mot d'ordre, sama base bi ne musuñu ko yëkkati, mais loolu lu muy niroo, mais loolu c'est pas bon.
Da nga dul tekkeeti dara ndax confiance boobu amoon, rupture dafay am sa diggante ak sa base, te loolu chaque responsable war na ko mën a éviter.
Syndicaliste yi jàpp ne njiit ñi waruñoo farak ñii di nguur gi.
Loolu aussi dañ ko war a moytu. Kilifa du bëgg du toog ci ñaari chaise.
Ça, je ne le ferai jamais. Du ma bàyyi pa kii travailleur dem di ànd ak patron yi.
Naam, li indi jafe-jafe yépp daat nañ koy wax, waaye bés bu ne boo xëyee rek di nga gis base bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw ni ñuy soriyantee. Li koy firndeel rek moo nekk grève ñii di yëngu ci wàllu hydrocarbure bi passé.
Cheikh, bëgg nañ nga jox sa xalaat comme yow ci CNTS FC nga bokk, lu waral de réero bi?
Waaw, c'est-à-dire xam nga pareen saa yi central dafay am ay jeunes yoo xam ne dañuy bëgg a feeñ, bëgg a truc. Moo tax toujours bu ay mandat jeexee, il faut tout faire pour nga renouveler, pour éviter ñi nga xam ne aussi am nañ ay ambition nga bloqué leen.
Loolu aussi li nga xam ni day indi yenn situation li ñuy vivre. Beneen bi, parfois aussi dafay am ñoo xam ni ay jeunes lañu, seen fougue la ñuy am et ils veulent coûte que coûte lépp ñu am ko. Mais aussi en matière de négociation dafa am lu ñu doon jàngal toujours. Dañuy bu fekkee da ngay négocier, nga jàkkaarloog sa patron, nga laaj 10, mu jox la ñaar, da ngay téye ñaar yi, nga tàllal sa loxo pour utiwaat yeneen ci des.
Li ni jiiñ parti politique yi moo xew ci yéen.
Non, non, foofu laa jëm.
maanaam
Non, damay wax.
Démocratie interne moo am.
Non, damay ñëw ci situation bi xew ni, parce que man, pour man, je l'ai toujours dit, man su may négocier lan la, mi ngi mel ni rek mbër ñu naan da ngay bëre dóor bi pour am buntu la. Xam nga tey jii li gars yi def, man je préfère que ki may jàkkaar lool mu am épée de Damoclès ci moom que man moo woon ko sama doole ba mu jeex. Le fait que ñu toog 2 jours dëkk bi amul gasoil, amul essence, waxuma la répercussion ci ñi doon dawal oto, mais gis nañ ba sax ñi doon tonni mbalit mi ne ñoom mënatuñu dem, te am na yeneen conséquences yu grave yoo xam ne bu continuer woon day am. Mais man ma am pouvoir boobu, wane ko, wane naa sama doole, ki ma jàkkaar loolu xam na ko, ñu woo la, waxtaan nañ ne la léegi li nga wax yëpp d'accord nañ ci, mais à partir de mercredi ci la ñuy commencer négociation. Mais diggante àllarba, diggante vendredi ak àllarba soriwul. Ñun dañuy suspendre. Lever mot d'ordre ak suspendre mot d'ordre bokkuñu. Et parfois les gens foofu la ñuy def confusion. Man mën naa suspendre sama mot d'ordre ba ñu entamé.
Problème mu démocratie boobu moo.
Non, d'accord naa.
Moo indi, non, li tax ma la koy laaj mooy moo indi création CNTS FC.
Non, déggoo li ma la wax.
Yéen a ngi
Non, dama lay wax, d'accord naa ak yow. Dama ni la je suis en phase avec vous. Non, dama lay wax, je suis en phase avec vous. Muy centrale yi, muy syndicat de base, dafa war a am démocratie, c'est-à-dire dañu war a permettre chacun mu mën a exprimer wu, wax li nga xam ne mooy seen xalaat. Même man bu ma dee jiit sama syndicat, damay d'accord, ku d'accordul ak man nga exprimer wu, mais expression boobu nañ ko def ci normes yi ak règles yi. Ñaare bi wax naa la ko sànq, dama ni la muy syndicat du pétrole, su fekkee ni par exemple aujourd'hui ay mandat dafa jeex, am ñoo xam ne dañ doon jiite, su fekkee ni jot na nanu delluwaat ñu renouveler. Bu nu renouveler, su fekkee ni gars yi wóolu nañ leen, ñu falaat leen. Bu ñu leen wóoluwul, ñu teg fa ñeneen. Loolu c'est important.
Ba comme ñi ngi waajal premier mai, Abdoulaye.
Nga nuyuwaale ko rek daal ko.
Waaw.
Manifestement déconnexion la entre direction bi ak syndicat de base, parce que mosuñu gis aussi responsable central di lever mot d'ordre syndicat wu section.
Nuyu na ba
C'est vrai que Cheikh Diop pétrole la bokk.
Non, lever Nga baal ma aussi.
Attention, pétrole la bokk.
Ablaye, nga baal ma.
Pétrole la bokk.
Nga baal ma aussi sur ce point précis. Xëy na peut-être man échanger nañ ma ak moom, c'est-à-dire dina am foo xam ni laisser les responsables, les secrétaires généraux de base ñu wax. Mais xam nga journaliste bu ñëwee par exemple saa yi ci groupe, dafay chercher ku muy tendre micro, parce que xëy na kooku waxam mooy ëpp tonalité wala mooy ëpp gëdd, xëy na looloo tax mu wax. Mais Cheikh Diop amul Waaw, bàyyi ma wax la, bàyyi ma wax la rek, bàyyi ma wax la, leeral la.
Cheikh nekkatul Cheikh nekkatul genre boobu.
Cheikh amul pouvoir lever mot d'ordre syndicat de base.
Waaw, mais wax na ko publiquement.
Non, dégg ma la, parce que tout simplement c'est le syndicat de base avec leur secrétaire général et leur bureau ñoo lever mot d'ordre bi, moom mu relayer ko.
Loolu mooy erreur bi nag, parce que ñi nekk à la base dañuy dégg ni patron ba daf leen erreur de communication am na foofu
Waaw, dégg li ma la wax, dégg li ma, d'accord naa ak yow, d'accord naa ak yow, dama ni dafa am foo xam
Et que négociation yi aussi, booy négocier.
Non.
Des fois aussi c'est bien nga rendre compte.
Non, moo tax ma ni la moo tax ma ni la, xam nga man, xam nga dama la toujours, par exemple il faut que le responsable du syndicat de base prenne ses responsabilités.
balaa ngay
Lu am importance la. Man damay ànd ak Cheikh Diop ci ay combats yu bëri, mais da ngeen may gis yu ci bëri dina taxaw sama wet, mais am na loo xam ne bu jotee ñu wax, ñun ñoo koy wax, parce que dafa am kilifa, yaa koy protéger. Yow yaa koy protéger, yow yaay monter au créneau pour éviter ces genres de situation, parce que on donne l'impression que moom la, alors que moom da leen accompagner woon, parce que yëf yi c'était devenu une affaire d'État. Et on l'a interpellé en tant que responsable de la centrale. Mais il fallait trouver des solutions. Trouver des solutions mooy lan? Mooy protéger la population, mais aussi li travailler di def comme revendication ñu régler ko. Damay rappeler aussi problème convention yooyu ñuy wax yooyu yëpp, mais kan moo ci travailler ba mu egg ba ñuy wax ko signé? C'est Cheikh Diop.
Dinañ ci ñëwaat.
Qui a fait
Dinañ ñëwaat ci biir.
Dinañ ci ñëwaat. Kon affaire participation responsable ngeen fi indiwaat, xam naa laay mi dina.
Non, loolu amul ci ñun de. Yow xam nga ne yow ñun
Yéen a ngi jëflanteeg nguur gi. Ñu dem ci bitim réew, Modou Fall.
Waaw, moom kay xaw nañu cof sax gan ngeeg invité bi ñu yeggali rek.
Laay nuyoogut ba léegi nii de.
Laay laay Njaboot gi la.
ñëw rek dugg laay laay nuyoogut. Moom dugg na ci saal yi ba toog.
Moom ci njaboot gi la. Mbokk yi, ñu dem ca bitim réew. Foofu jàppale ni Tchad kon yëf yi mën naa yëngu, ndaxte opposition bi di kujje gi woote nañu ngir ñu manifester. Daanaka sax door na, nemmeeku nañ ay yenn ci manifestants yi Ci yenn bërëb yi, lu ci mel ni septième ak juróom-ñeenteelu arrondissement, mu di 7 ak 9 yoo xamante ni rek, waaye autorités yi ñoom dañoo tere li ni mel, ba tax na indi na ay jàmmaarloo, ba am na sax benn nit boo xamante ni faat nañ ko ca Mundu. Ñu ne way takk der yi ñoo def lu nu mel. Ñoom nag ay pancarte la ñu yor daal, la ñuy ñaxtu. Ñu ne ñoom daal du ñu nangu benn yoon ci li nga xamante ni moo di kii di doomu Idriss Déby Itno daal di falu foofee ca Tchad. Ci tubaab ñu duppee ko Non à une monarchie au Tchad. Taal nañu pëna nag, ñu ngay wéy di manifester ca tali N'Djamena. Ba tey foofee, gannaaw nag faatub président Idriss Déby Itno, Niger moom daal dinay taxaw ni dana gunge ki nga xam te ni moo di Tchad ci xeex ñii di fipp yi, di rebelle yi. Ñu ne nag kon ñi nga xam te ni moo di l'armée bu Tchad moo sàkk li ni mel ngir rek mën a teg loxo ñi nga xam te ni ñoo di rebelle yooyu le, gannaaw nag ba ñu faate ki nga xam te ni moom lañ duppee woon seenub maréchal. Leerali ñu ànd ceeg Pape Fara Ñing.
Ci xibaar yu wóor nag foofu ca Niger, ñoom jàpp nañ ne jamono ji dinañ coopérer bu baax ak waa Tchad jëm ci wàllu xeex li nga xam ne ñoo nekk terroristes yi. Suñ sukkandiku ci yeneen tamit xibaar, armée bi nag jamono ji ñu ngi taxaw di lëkkaloo. Ay arrestation sax gis nañ ko, maanaam ñu teg ay loxo, waaye jamono ji mun ñoo wax nombre bi. Ci dimanche bi nag, porte parole conseil militaire bu transition tchadien bi nag daal di wax nag rebelle yi nga xam ne ñoo nekk Front pour l'alternance et la concorde au Tchad, armée bi da leen dàq, ñu daal di daw. Ci noonu nag la ñu dugg biir Niger. Général Azem Bermandoa Agouna moom nag nee na taxaw na témb ngir mun leen xeex ba dàq leen, waaye nag mu ngi ñaan alliés G5 Sahel ñu daal leen jàpp, coopérer ak ñii di waa Niger. Leneen lu ñu mën a wax nag mooy dëkk boo xam ne mooy médiateur di Niger, ndax mun naa jël position li nu mel nag waa N'Djamena moom la ñu sàkk te wuyu na leen ci capitale nigérienne bi nag. Ci ay sources yu wóor nee nañ loolu mun naa nekk, ndax nag raison d'état lay doon ñu jàppale leen, te ñoom sax dañoo bokk ci G5 Sahel.
Jërëjëf Pape Fara. Ca Nigéria lañ jëm. Jàpp leen ni ay jihadistes yi nga xam te ni ñoom ñu ne dañoo bokk ci organisation État islamique nag ñoo amal ab embuscade ba faat ci lu tolloog 31 ci militaire. Ñoom ñoo ñu ngi ko amal kon ca Nigéria, ñu ne fa nekkee bët saalum réew ma, bët gànnaaru réew ma, ngeen baal ma. Ñaari responsable l'armée wax xibaar yi ni mel. Ñu ne daal ay woto yu toll ci 20 kon la ñu def convoi cong ñi nga xam te ni ñoo di militaire yooyee ca Maynuk. 17 ñoom mujj nañ leen fekk ca bato ñu faatu ca îlu Canaries. Ñett ñi nag ñoom jot nañ leen sauvé. Ñu ne ñu ndokkoon ci 20 ñi nga xam te ni ñoo di secours yu espagnol yi def lu ñu mel. Ñooñee dañ doon jéem a rek dugg ca bërëb yooyee, ñu fekk leen ci lu toll kon 500 kilomètre kon ca bët saalumu réew ma, ca île ba ñu duppee île Hierro, nekk île bu gën a ndaw foofee ca Canaries. République démocratique du Congo, jàpp leen jëwriñ ju njëkk ji kon daal di nay tabb nag li nga xam te ni moo di gouvernement gu njëkk ci 410 député yoo xamante ni ñoom nangu nañ li ni mel, contre nag ñaar yoo xamante ni kon 412 lañu, waaye ñeent fukk yeeg ak maanaam 410 yi nangu nañu. Jëwriñ ju njëkk ji nag kon di Jean Michel Sama Lukonde daal di nay kon présenté li nga xamante ni moo di programme am boo xamante ni rek lal nañ ko ci lu tolloog 36 milliards. Jeexaleeg AstraZeneca, Union européenne nee na dana porte plainte kon li nga xamante ni moo di boobule laboratoire di suédois britannique bi. Ñu ne ndaxte dañoo yéex a joxe li nga xamante ni moo di vaccin woowu lay ba min di loraange foofee ca Union européenne. Ba jamono ji daal dañu dem fa mbaxane doone benn ngir kon porte plainte bi le laboratoire di AstraZeneca. Fi ñu yemale xibaaru biti réew yi, Chérif Dia.
Jërëjëf Modou Fall. Mbokk ñu bàyyi leen Soxna Fatou Dieng mooy gën seen émission Info du matin.
Merci beaucoup Chérif Dia ak Mamadou Fall. Aujourd'hui dégguma des nouvelles d'Alexei Navalny.
Navalny, waaw.
Am na keroog sax boo fi nekkul, am na ku ma bind waa à travers Instagram, mu ne ma nuyul ma Fall Naval, l'opposant russe. Léegi l'opposant russe lañ lay woowee, nee na Fall Navalny.
Bon, xaw naa ko coof, waaye dama ni.
Vraiment war nga ñoo may ak
Waaw, moo tax ma may ko, moo tax ma may fàttee ak Navalny, waaye Macron ba tey, Macron ci dajeem ak kii di Poutine yëgal na ko daal li nga xam te ni moo di craintam, di njortam gi mu am ci état de santé
Le Kremlin. Kremlin ko saf. Cheikh Tidiane Diaw nee na bis bu Navalny yégee ca jotee ca bopp réew mi, bu leen déggee Fall dem na Russie, bu leen bett. Waa ji ma bind nag dafa maa def ay ree, parce que nee na ma ba nuyul ñu Fall L'opposant russe. Waaw, Fall Navalny, l'opposant russe, ñu leen di jaajëfal.
Wóorul de.
Moo jaaxal de, day wax ba mu nekk ko rek mu tudd Kremlin, di jaay di ñu jaay culture générale. Ñu dañoo tàyyi ci Modou Fall. Jërëjëf, c'est toujours un plaisir, c'est mon cousin du plateau. Demain incha Allah day dellu siwaat xibaar yi biti réew yi, naka noonu itam xibaar yi biir réew yi. Ablaye Cissé, sànq maa ngi naan leen dalal na boppam ku ñëw.